Internet Mak TV Sénégal, nuyu na leen, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Di leen wax na nag yéen a ngi seen beneen numéro de micro trottoir. Tey nag on a comme thème li nga xamante ne moo di enlèvement d'enfants yi, xale yu ñuy enlever, di leen sacrifier, di leen rey. Ah, suñu demee ba nekkatuñu en sécurité, xale yi nekkatuñu en sécurité suñu propre dëkk, wax jot na. Ba tax na nag tey damay dugg si biir koñ bi, laaj ñi nga xamante ne moo di population bi seen xalaat ci loolu noonu, ñu teg conséquences yi, trouver ndoo li nga xamante ne mooy solution yi. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa lay ziar wér.
Waaw nag, tur bi naka la nag?
Waaw, ñu koy wax Sëñ Fallou Diagne.
Ah, sëñ Fallou Ndiaye, tey dañoo ñëwoon fii di def taxaw seetlu si li nga xamante ne moo di enlèvement d'enfants yi, maanaam xale yi ñuy jël di leen enlever, di leen sacrifier, di leen rey. Ñu bëggoon rek xam sa opinion ci loolu.
Non, loolu moom lu ñaaw la, lu ñaaw la moom, waaw. Te nguur gi moo si war a dox waa benn instant, nguur gi moo si war a wax, nekk fi di rey xale yi gaan mooy loolu naa ngi sur quoi benn instant.
Affaire bi, est-ce que problème mu nguur gi la, est-ce que nekkul problème mu population bi ak comportement nit yi?
C'est que seen waa famille la tamit benn instant, seen comportement famille la quoi, parce que ñoom amuñu soutien famille, dañuy nekk ci taxawaalu mooy loolu, surtout taalibe yi tamit, taalibe yi gars dañuy jàpp di rey mooy loolu, duñu lekk duñu naan, loolu si war a wax tamit quoi, taalibe yi. Te ñoom tamit mooy loolu, amuñu yaay, amuñu papa, seen lépp fii la nekk, fi lañu xëy di wàcc di yelwaan, affaire yooyu noonu. Da si war a wax quoi benn instant. Mais lépp tamit si nguur gi la bokk rek, parce que nguur gi moo war a dox si yooyu noonu, moo jël propre responsabilité am, loolu la quoi.
Waaw, ban appel ngay wax li nga xamante ne mooy parents yi?
Non, parents yi moom maa leen wax xoolal ñu teewaat seen doom yi, waaw, aar leen, yar seen doom yi, dañu seen doom yi bu baax. Sa doom yombul quoi benn instant, doom yombul, ku am doom di ko saaga ne moom xoolal yaa beneen affaire la quoi.
Léegi yow, phénomène boobu noonu, soo doon proposé li nga xamante ne mooy solution bu mu dakk carrément, ban solution ngay joxe?
Non, solution moom mooy maa ngi doon dégg fan yi ñu naan ay dañuy tëj daara, affaire yooyu noonu. Daara yi mooy ubbeeku ak école yi, élève mën a dugg si, xale yi mën a dugg si école, mën a jàng, mën a toog, waaw, bàyyi taxawaalu yu métti yi ak tànku neen tamit nga war a, waaw, mooy loolu. Gars yi def tànku neen chaque jour naa ngi sul quoi benn instant, waaw.
Daal su ma la déggee daal, lañu jàpp xale yi, ñu toog, ñu téye leen si kër yi, ñu toog.
Loolu mooy yoon sax, téye leen si kër yi, ñu toog si kër yi, bañ a taxawaalu. Loolu naa ngi sul taxawaalu bi, foo tourné gis xale yi gars yi, foo tourné gis xale yi, loolu naa ngi sul.
Sëñ, maa lay jaajëfal bu baax, wax ji rafet na.
Waaw, kontaan naa sew lu bari sax. Maa leen
Xalaat mooy enlèvement d'enfants yi, bi ñu ko dalee dégg yàgg na, te gars yi kenn mësu si def pexe. Gars yi dégguñu autorités yi ñu si wax bëriwul, quelque temps ngay dégg gars yi di si wax, mais après la plupart moom dañuy bàyyi mu set tout le temps, parce que instant yii nii gars yi il faut ñu jël ay mesures yu tag yu dëggu pour mooy loolu, jël ay matukaay yu dëggu pour gars yi mun jëlee affaire boobu noonu fii. Parce que sànq rek si suba maa ngi dégg rajo ñu ne Parcelle am na benn xale bu 4 ans bu ñu fa violé tamit. Viol bi ak sàcc xale yi tamit, loolu tamit rafetul quoi si dëkk boo xamante ne dëkku jàmm la, dëkku lépp la, muy am yenn affaires yi. Loolu moom, mais man lu ma gën a metti mooy ay taalibe ay gars yi dañu war a am yërmande si xale. Xale waruñu ko def yenn affaires yu metti yi ba di ko sàcc, di ko violer wala mooy loolu.
Su ma la déggee bu baax, yow lan mooy solution bi nga xamante ne da nga koy proposer pour xeex ko loolu?
Solution yi mooy comme daara yi amuñu surveillance. Daara yi dañ leen war a éradiquer, ñu dugal leen si ay maison yoo xamante ne ñoom duñ génn, duñ leen permettre ñu yelwaan wala dara. Parce que tamit xale yi fii ni taxawaal dafa bëri, xale yi yiy yelwaan tamit ay am na étranger comme maliens yi ak guinéens yi, seen doom yi ni ñuy taxawaale di yelwaan, da ngay ñëw sax ñu lay jàpp wala si kaw point yi ñu lay ñëw di la jàpp naan la di la saraxu wala di la tee. Xam nga loolu noonu, boo gaaree sa oto woo ko mu ñëw dugg ak sa oto bi yóbbu ko, day dem. Léegi gars yi dañoo war a ut, même sax ñu amul fuñ kër, waaw, ñu amul fuñ dëkk, ñu utal leen ay centre comme ni tubaab yi di def, utal leen ay centre foo xam ne xale yi fa ñuy nekk, duñ génn, ñu leen di jox lekk, jox di leen jox naan. Comprendre loolu laa bëggoon état bi jël si ay matuwaay, ñu jël ay defar leen ay centre yoo xam ne xale yi fa ñuy mën nekk toog, di fa kii, di fa am seen jàmm, di fa lekk, di fa naan. Daara yi ñu bañ leen di leen yelwaandoo quoi, parce que ku bëgg sàcc xale fii Sénégal yomb na. Dañ ñaan fii sàcc yi bëriwul noonu, mais fekkoon yeneen réew yi comme nu mu fa bëree noonu, fii ku fi ñëwoon di nga doyal, parce que xale yi da ngay sàcc ba doyal, parce que amuñu surveillance en fait. Foog ñu leen di surveiller lu bëri, utal leen ay centre yoo xam ne fa la ñuy nekk, Mooy loolu.
Yow yaa ngi wax li nga xamante ne moo di modernisation des daara. Waxoon nañ ko fi ay temps ba ñu commencé woon di ko def, mais sëriñ daara yi ñoom ñoo ko bañ, parce que loolu dafa mel ni arrangé wu leen, parce que taalibe yalwaan bi ñu yalwaan ak lu ñu leen di andil noonu tamit, waaw, dañ koy perte suñu defee li nga xamante ne moo di modernisation des daara. Mais yow da nga pour ko wala contre?
Non, modernisation des daara buñ koy wax, mais man lenn kese laa si gis: ñu ba ñu bàyyi di leen yelwaandoo, ñu nekk si ay comme Kokki, ñu yóbbu leen genre Kokki yi, ñu fay jàng alxuraan, di leen jox lekk, di leen jox naan. Man loolu laa gis, mais pas di leen yelwaandoo. Mën nañ moderniser daara, mais defee ko ak neneen. Mais fii nii manque faute de moyen moo tax sëriñ yi di leen yelwaandoo, di leen def loolu nekk. Ku dem ba Maris fii nii, taalibe yi fees fi dell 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 dell. Xam nga fii ku fi ñëwoon bëgg a sàcc xale da nga koy sàcc. Mais modernisation daara ak ni ñu koy defee, gars yi mën nañu wax mën nañ moderniser daara di yelwaandoo taalibe yi. Xam nga loolu tamit c'est pas de la modernisation. Mais modernisation daara mooy la ut ay centre, koñ bu nekk wala commune bu nekk nga def fa benn centre boo xam ne mooy aider jeunes yi. Même bu ñu jàngee ba wàcce, même sax bu ñu kiiwulee, buñ yenn waan, mais bu ñu ñëwee foofu daañu lekk, daañu naan, duñ soxla dara.
Merci beaucoup sëñ bi, wax ju rafet na.
Xale yi ñuy enlever di leen sacrifier, ñiy def loolu tamit war nañ ko mën a bàyyi, parce que xale muumin la, xamul dara aussi, te xale tamit kenn mënu koo téye. Foog ngeen di bàyyi ñuy génn di fo yooyu tamit aussi. Mais tamit parents yi tamit war nañu mën a tamit aussi gën a bàyyi xel di gëstu seen doom yi, parce que xale soo ko bàyyee mu génn dem si biti faw dem fawi, war nga ko chaque seconde war nga génn xool si lu mu nekk, parce que xale xamul dara. Parce que xale soo ko naxee ne ko kaay ma may li mu ñëw, xamul dara. Looloo tax te aussi di wax tamit si nguur gi, ñoom tamit ñu def loo xam ne pour protéger xale yi aussi baax na ci, parce que xale xamul dara. Aussi ay ñu def peine de mort, rey tamit bëri na si dëkk bi. Nit ñaa ngi rey, muy mag muy xale, ñëpp la ñuy rey instant yi. Yow instant yi sax pour nga génn sax da ngay ragal. Chaque jour yaa ngi dégg rey nañ diw, rey nañ diw, rey nañ diw. Xale yi tamit sacrifié, violé xale yi, ay xanaa ay xale yoo xam ne ay 2 ans, ay 3 ans la ñu am, ay 4 ans, ñu leen di violé. Loolu tamit day na waar. Waaw, nit ki nag am na leen xam ne soo koy def war nga xalaat ni bés dina ñëw. Waaw, nit ku nekk dana am ba te nit ku nekk booy xool lii boo ko defee doomu jàmm, yow tamit un jour viendra di nga am doom, ñu def ko sa doom, du la neex tamit.
Looy ñaax parents yi?
Man parents yi leen laa leen di ñaax mooy tamit aussi ñu gën a kii seen doom yi, protéger seen doom yi, te leen déglu. Sa doom bu demee jàng, bu ñëwee war nga ko mën a laaj, poser question, mu xam nga xam sa doom ci la la nekk, parce que sa doom da lay tàggu génn, yow na nga ko yaree, moom bu génnee ak nu muy defee si mbedd du doon benn. Loolu tamit, mais tamit parents yi tamit am nañ si responsable bu bëri sax.
Ban solution ngay proposer pour ñu xeex ko fi mu jóg fi benn yoon?
Solution bi lenn rek la, loolu moom nguur gi moo si mën a jóg. Waaw, nguur gi moo si mën a jóg, parce que dëkk bi maa ngi seetlu dañuy def ay yoo xam ne amul benn sens, ay def ay marches yoo xam ne amul benn sens, te pourtant li gën a am sens mooy xale yi nit ñi ñuy rey, parce que Sénégal tey jii bu ñu fi defoon peine de mort, amaan na rey bi dina gën a wàññeeku. Bu ñu ko fi defoon, gëm naa ne rey bi dina gën a wàññeeku, parce que dañ ne Yàlla dana ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Loolu bu nekkoon dañoo def li lislaam wax, gëm naa ni rey xanaa rey dootu am si dëkk yi, wala buy am dina wàññeeku bu baax a baax a baax, parce que boo seetloo yeneen pays yi, pays arabe yeeg yooyu, ñoom diine la ñuy doxalee, parce que dañ ne ñoom lislaam ne Yàlla nee na, yonent bi nee na ku rey xanaa ñu rey la, ku def ñu dagg sa loxo. Ku ko defoon amaan na tey jii Sénégal rey bi dina gën a wàññeeku bu bëri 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 sax, waaw.
D'accord, merci beaucoup, ñu la jaajëf.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, parce que nit daal yaakaar naa daal nit a gën a fort ci loo xam, ci loo gis lu ne. Amaan na ñooñu ñu koy def dañoo fàtte lu bëri te fàtte aussi fa ñuy jógee ak fa ñuy jëm. Waaw, may ñaaxtu encore di wax parents yi aussi nañu bàyyi xel bu baax ci doxalin bi, nañu bàyyi xel bu baax ci seen njaboot. Même ñu si ñun sax, ñun ñu mag ñi sax, nañu xoolaat bu baax suñu doxalin, ndaxte di nga gis nit koo xamul mu ne la taxaw ne kaay ma yóbbaale la, nga yëg daal di yëg. Yow yëg nga nag, jàpp ne carrément kii da lay yóbbaale, fekkee moom am na pexe boo xam ne bu mu lay xaaree ba def la ko. Waaw, donc enlèvement bi man dama koy wax ni du xale yi rek, mais mag ñi si boppam sax dinañ leen enlever. Waaw, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax baax. Waaw, borom oto yi di taxaw naan la kaay ma yóbbaale la, nga daal di yëg, xamoo ko, xamaanoo ko. Waaw, loolu lu ñu jar a sóoraale nag. Xam nga borom moto mën na laa yóbbaale, ñëpp a ngi leen gis ngeen di dem, mais borom oto moom bu dugg si bi mu verrouillé oto bi moom, jàppandi ngaa daal da nga dem rek. Waaw, te boole si daal Moytu daal da ci baax trop.
Donc yow, ban solution ngay proposer pour xeex loolu carrément?
Bon, man solution bu may proposer ñi ni pour xeex loolu noonu mooy ku nekk koo xamut ku ne jéem koo moytu daal. Waaw, asma koo xam ne da nga tase ak moom mosoo ko gis. Waaw, man de loolu laa mën a wax daal, waaw.
Kon yow appel plus de vigilance ngay def.
Waaw, man appel bu may def mooy plus de vigilance par rapport ci loolu noonu aussi. Te aussi bon, nit daal boo toogee daal, nit nga xam ne yàgg ngeen nekk, ngeen toog a toog ba ay moment yoo xam ne ngeen déggoo ko, gisoo ko, da daan nga ko dégg, daan ngeen déggante, yaakaar naa sa xel war naa am ñaaw njort daal, war ngaa ñaaw njort ci côté boobu nag daal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ bi.
Jërëjëf Ajaratu, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, loolu moom nekk na melokaan boo xam ne jéggi na dayoo fu mu toll nii, ndax tolloon nañu fi ay jamono des années 80 daawoo dégg genre problème yu mel nii. Waaye nag dañoo dem ba jamono léegi dafa dem ba egg foo xam ne koŋ-koŋ moo jaral doomu aadama lu ne. Lii yëpp mbirum koŋ-koŋ la. Boo gisee maam Abdou Aziz Dabakh daan na ko wax, nee na dinañ toll jëmmi jamono boo xam ne koŋ-koŋ dina jiital ñëpp, te loolu moo ñu jiital ba mu tax na nit ñi di sacrifier pour am-am, pour taar, pour leneen ak leneen, moo leen di jaral ñuy sacrifier doomu aadama yi, di leen rey, di jël seen i deret di ko utiliser, di jël seen i xol di ko utiliser, lépp ak topp sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci àdduna bi. Ñooñu tamit bokk nañ ci nga xam ne bokk nañ ci, am nañ ci part de responsabilité.
Suñu demee ba ñun population bi, muy mag di xale, sentiratuñu en sécurité suñu bopp si suñu dëkk, loolu lu muy nuru?
Waaw, loolu mooy ni ko ne wóore di amatu fi. Léegi nag état bi nga xam ne moo fi nekk nag, nga xam ne moo yor mbirum kaaraange, moom moo war a jël ay dispositions, parce que xale yi bari nañ fi, dañ daan dem Bango di libéré. Ñaata soldat moo fi libéré? Nañ leen récupérer xaalis bi ñuy jël di ko dugal ci yenn yi nga xam ne jaru ko. Tey jii bu Grand Théâtre woote woon tey jii, nga gis ñuy baatare xaalis. Xaalis boobu nañ ko jël dugal ko ci kees gi, jël doomu réew mi, jël leen dugal leen ñu aar dëkk bi. Xam nga tey bu dee gox bu nekk ay alkaati nga fay circuler guddi ak bëccëg, ci anam yu leer, lumière di leer, yaakaar naa ne kay def lu ñaaw dina dootul am fit bu mu defee lu ñaaw. Te soxna yi tamit nañuy denc seen doom yi, parce que munoo jur ay doom ba pare sa waay ba pare xoolal bu heure tour jotee nga nekk fa ñukk dem nekki tour ba heure bu la neex nga ñëw, nga bëgg ne nag samay doom ñu ngi ma koy xoolal, wala sa du ñëw fekk sa doom dara jot ko, nga ku nekk fi di say ci kaw doomu aadama yi. Soxna yi tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom tam dañu am pour uf njaboot gi. Bu xale bi jàng jee école, bu wàccee, bu ñëwee kër ga, bu ne carax dugg, yow fexel nga am ak ñàkk. Xale boo ko dëxinee, loo ko naxee yomb na. Kon soxna yi tamit sax am nañ ci part de responsabilité. Na ma nag soxna yi jéggal nag, waaye nag faw ma dugalaale ko ci.
D'accord, suñu la déggee daal nga da ngay ñaax parents yi ñu am plus de vigilance ci xale yi.
Voilà, parents yi nañu gën a sàmm njaboot gi, nañu gën a sàmm njaboot gi, nañ ci jël seen matuwaay ba mu mat sëkk. Buñ ko ci dolliwee rek, état bi fekk si ñu si rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi, amaana ni dinañ koy dégg, mais day jafe dégg daal.
Xale yi ñi nga xamante ne ñooy dooni mag yi ëllëg, war a assurer intérim bi suñu mag yi jógee, ñu dem ba ñu leen di rey, di leen sacrifier, loolu ban conséquence lay am ci kii si?
Ah, loolu mooy indi yenn dëkk yi ngay dégg paaka yeeg jaas yee ngi jël, guerre civile yi di am ci yenn dëkk yi, parce que bu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nar a doon nam ndaw, ñoo nar a doon jëriñ ëllëg réew mi, tey bu ñu demee ba ñooñu la ñuy jël di leen utiliser, di leen sacrifier, parce que ñi fi nekk bëgguñu ëllëg Sénégal jëm kanam, bëgguñu réew mi jëm kanam. Te képp koo xam ne doomu réew nga, bu fekkee ne yaa ngi nooyee ci réew mi rek, waxuma la même ngay étranger sax, war ngaa fa bëgg réew mi. Ndax bu man dëkk moom, bu ma fa dëkkee ba pare am fa sama teraanga, am fa sama jaam, am fa sama salaam, damay bëgg réew moomu, waaw.
Bon, yow ban solution ngay proposer pour xeex ko une bonne fois pour toutes?
Ah, une fois pour toutes, pour xeex ko moom mooy li ma la wax rek, na ci gouvernement bi teg loxoom bu doo ak doole, parents yi tamit def ci loxo ak doole tamit, teg ci nag aussi tamit képp koo xamee ne gis nañ la nga xam ne nekk nga nit ku indice, am benn numéro boo xam ne xoolal dañ ko war a déclarer partout, nga xam ne indice bi am na, ñu déclarer ne ah, fii de bërëb sàngam sama xel a nga fay tey. Bu ko defee nguur jël matuwaayam, ñëw def enquête am, loolu dañ fi. Tamit appui en même temps xoolal frontières yi, kuy dugg nañ ko xool, nañ ko saytu bu baax. Mais frontière porte ouverte, comme marché Sandaga, ku neex dugg, ku neex ndugg dem yoonam. Mais sa waay, c'est autre chose. Nañ ñu dimbali ci ñoom la rek, buñ ci jógee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla mun na ci dolli saafara. Waaw, te ñuy wasu àq tamit Te gars yi di delluwaat seen bopp ci Yàlla quoi, parce que aussi tamit was delluwaat seen bopp ci Yàlla am na solo trop quoi, waaw.
Ñu la jaajëfal, sëñ bi.
Ok, amul benn problème, soxna.
Monsieur internaute, li leen laan andiloon tey ci seen micro trottoir bu amoon comme thème li nga xamante ne moo di enlèvement d'enfants yi, sacrifice yi ñuy sacrifier xale yi. Di leen jox rendez-vous tout prochainement ci beneen thème, mais d'ici là, les amis, continuez à vous connecter et bu leen fàtte activer seen cloche de notification yi pour mun a jot suñu yeneen i vidéo. Merci.